أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suñu bindab tey mooy alqiyaas. Ginnaaw biñ jeexalee al ijmaa ba ñu commencé téere beeg léegi, jàng nañu ay bind yu dellu ci alquran ak ci sunna ak nu ñuy jëflante ñoom ngir génnee ay atte wala xam tegtalu ay atte. Ginnaaw alquran ak sunna, ijmaa, ñeenteel bi mooy qiyaas. Atteb sharia ballaluwaayam fañ koy gëstoo ji mooy alquran, ñaareel bi sunna, ñetteel bi ijmaul ulama, ñeenteel baa ngi nii li ëpp ci borom xam-xam yi nangu nañ ne dañ ciy jëleeb atte mooy qiyaas. Moom la borom téere bi wax wa amma alqiyaasu, bismillah.
القياس. وأما القياس وهو رد الفرع إلى الأصل بعلة تجمعهما في الحكم، وهو ينقسم إلى ثلاثة أقسام: إلى قياس علة وقياس دلالة وقياس شبه. فقياس العلة ما كانت العلة فيه موجبة للحكم، وقياس الدلالة هو الاستدلال بأحد النظيرين على الآخر، وهو أن تكون العلة دالة على الحكم ولا تكون موجبة للحكم. وقياس الشبه هو الفرع المتردد بين الأصلين فيلحق بأكثرهما شبها ولا يصار إليه مع إمكان ما قبله. ومن شرط الفرع
Wa amma alqiyaasu, ndaal alqiyaas, fa huwa moom raddul far'i mooy delloo ab banqaas ilal asli jëm ca cosaan la fil xukmi ci at bi illatin ci sababu illa boo xam ne tajmauhuma moo leen di boole ñoom ñaar, mooy boole faru beeg aslu ba. Kon daa tàmbali rek xamle alqiyaasu istilaahan, waaye waxul alqiyaasu lugatan. Alqiyaas ci luga mooy at taqdir, nattle wala musaawaat, yemale, comme ni ñuy waxee fulaanun laa yuqaasu bi fulaan, diw kenn du ko qiyaas ak diw, kenn du ko nattale ak diw ndax tolloowuñ, wala xis haada bi kada wa kada la Ibnu Durayd waxoon, man qaasa maa lam yarahu bi ma raa arahu ma yadnu ilayhi ma naa. Kon ci luxa mooy nattale mbir mi ci mbir mi. Maanaa mi istilaahan toujours day topp maanaama luxa wiyan. Istilaahan mooy li mu wax wa amma alqiyaas. Waaw, li ñuy jàng nag mooy alqiyaasul usuli, bokkewul ak alqiyaasul mantiqi. Alqiyaasul mantiqi da nga ko jàng incha allah, waaye alqiyaasul usuli fa huwa raddul far'i mooy delloo ab bànqaas. Lan mooy faru? Mooy xew-xew bu bees loo xam ne jamono yi alquran di wàcc, yonentu baa ngi dund sallallahu alayhi wa sallam, xewul woon, jamono xamutoon ko. Ginnaawam it jamono yi ñu jiitu xewul woon ba borom xam-xam yi gëstu ci ba ijmaaxu ci dara. Mi ngi door a xew, borom xam-xam yi jamono ji bëgg koo wutal ab àtte. Naka la ñuy delloowaat ci alquran, dellu ci sunna, dellu ca waxi borom xam-xam yi ba wutal xew-xew bu bees bi ab àtte? Loolu la ñuy tuddee qiyaas. Wax naa la li ëpp ci borom xam-xam yi nangu nañ ne qiyaas daañ ci jëlee àtte, ngir buñ delloo ci alquran ca suratul xadid dañuy fekk borom bi di wax laqad arsalna rusulana bil bayinati wa anzalna maahum alkitaba wal mizana li yaquuma annaasu bil qist. Yàlla ne yónni nañ sunu yonant, jox leen ay bayinaat, ay firnde yu leer naññi yuy wane ne Yàllaa leen yónni, li ñuy indi ci Yàlla la jóge. Wa anzalna, ñu wàccee alkitaaba maahum, ñu wàccee ay téere jox leen. Waaye comme yonent yi dañuy faatu dem bay fa aw nit, nit ña war a continuer di dund ci diine ja. Yàlla ne wal misaan, ñu jox leen misaan, peesewukaay, ñu am xel, lépp lu gaar rek ñu mën koo peese ca la leen yonentu ba jàngaloon ba xam àtteem.
Ba tey ci sunna jëlee nañ ci xadis boo xam ne bu wér la. Abu Hurayra radiallahu anhu, benn araabi yu dafa ñëw ne: yaa rasulallah, wulida li gulaamun aswad. Waaw, man arab laa, nit ku weex tàll, sama soxna di arab, nit ku weex tàll, ñu am doom, doom ji ñuul kukk. Moom nanguwul ne doom ji doomam la. Pour moom soxnaam daa wàcc aw yoon ba doom ji jugee faneen. Moo tax bi doom ji juddoo ñuul, mu ñëw ne yonent bi: wulida li gulaamun aswad, bëgg dàq doom ji. Yonent ne: waa yow, wahal laka min ibil? Arab yu ni ci ay gëlëm la ñuy dund, est-ce que am nga ay gëlëm? Mu ne ko naam. Yonent ne ko waaw, maa alwaanuha, maa alwaanuha, lu muy firi mbay? Aywa, gëlëm yi nu ñu mel? Arab bi ne ko xomrun, gëlëm yi xonq la. Mu ne ko waaw, hal fiha min awraq? Est-ce que gëlëm yi amul ca awraq? Mooy lan? Mooy maanaam gëlëm goo xam ne couleur am dafa weex ba maanaam weexaay boo xam ne dafa xaw a màcc ci ñuul, ci diggante weex ak ñuul la. Amul ci gëlëm yu mel noonu? Arab yi ne ko waaw, am na ci yu ni mel kay. Mu ne ko waaw, sa gëlëm yu xonq yi lu ci def beneen couleur boo xam ne awraq la? Mu ne ko ah, mën naa am ca seen cosaan ya, seen maam ya am bu ca meloon noonu, ñu jël couleur am. Yonent ne ko sa doom ji it kazalika, mën naa am ay cosaanam, ay maamam daa am ku ci ñuuloon, ñu jël couleur am, fa la ko couleur ñuul bi toppee. Gis nga kon dafa xiyaas gëlëm yi mel benn couleur, am yuy juddu mel na neen, yow ak sa soxna ngeen mel benn couleur, doom ji juddu mel na neen. Loolu la ko xiyaas. Arab yi ba nangu, xam ne xel mu set moom mënta dàq loolu, mënu koo weddi. Kon yonent baa ngi noonu, xiyaas na, sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii mbir tey mbir rek mooy xiyaas dañ ciy jëlee ateb sharia. Léegi lan mooy xiyaas? Luxatan wax nañ la ko, istilaahan mooy raddul far'i. Faru mooy xew-xew bu bees bi, ñu delloo ko ilal asli. Aslu mooy lu xewoon ba sharia addu ca ba noppi, daganal ko wala mu xaraamal ko wala mu wutal ko ay charte yu dajee mu door a dagan, bu ca benn manqué mu xaraam. Loo xam ne sharia addu na ci ba noppi, loolu mooy aslu. Faru bi nag nga yéegal ko ci aslu ba ci lan? Fil xukmi, jox leen benn at. Lu waral nga def lool? Li illatin tajmauhuma, ngir day am illa bu leen boole. Kon xam nga ne ndeke xiyaas balaa mën a taxaw am na ñeenti ponk. Faw faru am mooy lii xew, faw aslu am muy la xewoon ba sharia addu ca, faw xukmu mooy faru bi nga jox ko xukmu aslu ba, waaye faw it illa daal di am. Illa boobu nag mooy li gën a dëgër, mooy li ëpp solo ci xiyaas. Xilla bi, waaw, lii moom lu tax ma jox ko àtte bi, illa bi maa ngi xilla bi moo tax dana ko gën a leeral. Kon nii la xamlee xiyaas istilaaxan. Albaaqilaani borom xam-xam la, xamle na xiyaas xamle wu leer ne mooy xamlu maalumin ala maalumin fi isbaati xukmin lahuma aw nafihi anhuma bi amrin jaamiin baynahuma. Albaaqilaani nee na xiyaas mooy xamlu maalumin ala maalum, lu ñu xam xew-xew bu bees nga xam ne lii moo xew, mu leer ci yow naññi nii lay demee. Ndax mbir mi bala nga ko mën a wut àtte da nga koy xam, da nga koy peeg, xam la ca aju, nga yen ko ala maalum. Waaw, maa ngi juum naan xamlu maalum, waaye xamlu majhul, xamlu majhul ala maalum. Aywa, maanaam lii xew ñu réeree àtteem. Waaw, lii xew xam nga ko ba mu leer ci yow naññi, mbir mi xew ni la demee, waaye àtte bi nga réere. Aywa, nga yéegal ko ci loo xam ne moom maalum la, lu ñu xam àtteem la. Àtte ba saxoon ca aslu ba mooy maalum ba, nga saxalal ko majhul bii mu doon benn àtte, wala àtte bañ dàqoon fee nga dàqaat ko fii. Lay tax nga mën ko nag mooy bi amrin jaami'in baynuma, mooy illa bi, mooy li ci ëpp solo. Kon ci xam lépp albaqilaani qiyaas mooy xamlu majhulin ala maalum.
Fi isbaati xukmin lahuma aw nafihi anhuma bi amrin jaamiin baynahuma. Moom mu xamlee ko fa huwa raddul far'i ila al asli fi l xukmi bi illatin tajmauhuma. Nii mu waxee rek nga déggee ca al arkaanul arbaa, mooy faru, aslu, xukmu, illa. Wa huwa yanqasimu ila salaasati aqsaam. Nee na qiyaas yanqasimu day séddaliku ila salaasati aqsaam, jëm ci ñetti xaaj. Qiyaas ñetti xaaj la. Ila qiyaasi illa, am na qiyaasu illa wa qiyaasi dalaala wa qiyaasi shabah. Lan mooy ñett yooyu? Mu ne fa qiyaasul illati maa kaanat al illatu fiihi mujibatan lil xukmi. Fa qiyaasul illa maa mooy qiyaas boo xam ne kaanat nekk na al illatu illa ba fii ci moom mujibatan di luy waral lil xukmi ñel àtte ba. Qiyaasul illa, wax naa la illa mooy ponk bi ëpp solo ci ñeenti ponk qiyaas. Faru bi ak aslu ba nga ko bëgg a yéegal, illa bi leen boolante daa dëgër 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 ba mënoo def lu dul boolante leen àtte. Mën naa am sax xella bi ci faru bi la gën a feeñee, fa la gën a dëgëree. Loolu la ñuy tuddee qiyaasul illa, maa kaanat illatu fiihi mujibatan lil xukmi. Misaal mi mooy Yàlla wax ci alquran ne sa ñaari wayjur buñ demee ba mage na nga leen wormaal, na nga xam na ngay wax ak ñoom, bu leen wax kàddu gu ñagas wala kàddu gu dëgër. Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Bu leen wax sax uff, benn kàddu bu ñagas bu leen di naqari bu leen ko wax. Waaw, léegi ku bëgg a taxaw nag ne moom day dóor ñaari waajuram parce que dagan na, alxuraan terewu ko fenn. Yàlla li mu wax rek mooy falaa taqul lahuma uffin. Ku ne xam ne ne wax ju ñagas da leen di lor, moo tax ñu aaye la ko. Waaw, wax ju ñagas ak dóor lu ci dàq lor. Dóor kenn xalaatul ñemewoo naan dóor sa wayjur dagan na ndax Yàlla terewu ko, lim tere mooy wax ju aay. Al illatu mujibatun lil xukmi, loolu mooy qiyaasul illa. Nga xam ne fii moom illa bi ci farxu bi sax la gën a méttee, ci la gën a feeñee ca aslu ba. Ak bépp xiyaas bu demee noonu, loolu la ñu tuddee qiyaasul illa. Waaw, misaal boobu nag ñu xam ne am na beneen déggin, maanaam aay bi bu Yàlla ne falaa taqul lahuma uffin, dañ cey déggee mafhumul muwaafaqa. Mafhumul muwaafaqa dañ cey déggee ne kon dóor sa wayjur xaraam na. Nga xam ne moom dañuy xam ne dóor wayjur dafa xaraam ci lu dul xiyaas. Aywa, beneen misaal tey, al burru xeetu pepp la bu xewoon ci jamono yonent sallallahu alayhi wasallam, nit ñi daan ci dund. Mu am ay atte ci buntëb riba, boo ciy weccoog nit daa war a nekk mislan bi mislin yadan bi yat, kenn sañu la ëppale, ëppalante du ca am, yéexee du ca am, lu ca am rek muy riba. Waaw, ku ne xam na ne ursu muy ceeb mi bi mu xewee yàggul, waaye lañ daan doyee burru moom la ñuy doyee ceeb ba léegi. Ñu niroo ci anam yu bari ci niñ leen mën a dencee diir bu yàgg ak niñ leen di dundee yépp rek. Léegi ursu dañ koy xiyaas ci burru, weccoo ci ëpplante, maanaam weccoo ci dañ ci charte misan bi misin yadan bi yat, comme nañ ko charte woon ci burru. Loolu xiyaasul illa la. Naka noonu muqaddiraat yi yëpp yi dorog yi nit di soppi am xelam, lépp lu nit ki jëfandikoo ngir màndi. Waaw, xam nga alxuraan dafa xaraamal sàngara ci nusuus yu leer naññi, ne rijsu min amali sheytaani fajtanibuh.
Sàngara ak yem ca ataf. Léegi lan moo tax sàngara xaraam? Xoolal sàngara am ndox la rek, mu yor couleur sàngam di xeeñ nangam, ndax nekk gim nekk ndox moo tax Yàlla xaraamal ko? Ah déedéet, lu koon xeet ndox yëpp dañuy xaraam. Ndax li muy xeeñ xet gee tax Yàlla xaraamal ko? Ah déedéet, bu doon xet gi am na fruit yoo xam ne xetuk sàngara ñoo bokk lu ñuy xeeñ, lépp luy xeeñ loola day xaraam. Kon lu tax Yàlla xaraamal ko lan la? Ah, day màndal, al iskaar xel bi mooy màndal gi, boo ko jëfandikoo day soppi sam xel. Kon lépp luy màndal ak noo ko mën di jëfandikoo, tur woo ko mën a jox, xaraam na. Sàngara ndox muñ daan naan la, gannaaw gi nabiis xew, ñuy jaxase ay kii di ko njambaan di ko def ci anam goo xam ne bu yàggee rek day am degere sàngara di màndal, bu waa day xaraam. Ba jamono ji nga xam ne yeneen yi màndal te xew bari na lool, xeeti doom yi, xeeti pikir yi, xeeti drogue yi ak yàmbaay yi, yenn yi dañ koy tux, yenn yi dañ koy fóon, yii dañ koy wann, yii dañ leen koy pikir, yépp yi ñuy jëfandikoo ngir soppim xel rek sàngara la, xaraam na. Loolu qiyaasul illa la, parce que sàngara wax naa la du nekk gim nekk ndox wala li muy xeeñ moo tax sharia xaraamal ko. Li tax ma mooy màndal gi. Moo tax sàngara saa boo xamee ne du màndal saa, waaw, parce que xella bi ak àtte bi dañuy ànd. Bu xella bi amee rek àtte bi sax, bu xella bi dàqoo àtte bi dàqu. Moo tax ijmaan sàngara lu mel ne inab, kon lu mel ne inab doonut luy màndal, waaye am na noo koy ñambaanee mu dëgër foor ba mën a màndal, bu waa ijmaan day xaram. Waaye nag bés bu soppeekoo nëb yàqu ba nekk li ñu tuddee xalu vinaigre, léegi day laab, day dagan, ndax xel la ba taxoon ñu xaraamal ko muy màndal ga dañ na nekkatu fi. Wala mu soppeeku aw doj lu mel ni menthe fraîche, xel la ba taxoon ñu xaraamal ko muy màndal ga dañ na nekkatu fi, léegi dagan na, laab na. Kooku mooy qiyaasul illa, maa kaanat al illatu fiihi mujibatan lil xukmi. Wa qiyaasu dalaala, ñaareel bi mooy qiyaasu dalaala, qiyaasu tegtal. Huwa al istidlaalu, mooy tegtaloo bi ahadi nadirayni, benn ci ñaari ndend, alal aaxar ca baneen ba. Waaw, bi ahadi nadirayni liñ jublu mooy ñaari mbir yoo xam ne dañoo bokk ay melo, ñaari mbir yoo xam ne dañoo bokk ay melo, nga jël benn bi xiyaas ko ca beneen ba. Faron bi moog aslu ba niroo nañ ci ay melokaan, nga jël faron bi xiyaas ko ca aslu ba. Mu gën koo leeral ne huwa an takuna al illatu, mooy illa ba nekk daalatan di luy tegtale alal xukmi ci àtte ba, waaye wala takunu du nekk mukk mujibatan lil xukmi. Illa ba day tegtale àtte ba, illa bi dëgër na waaye dëgërut lool ba àgg ci moom sañoo ko cee bañ a xiyaas, comme nam dëgëre woon ca xiyaasul illa, nga xam ne mënoo def lu dul xiyaas ko ci, parce que illa bi mbir mi dafa leer, dafa fes lool. Loolu la ñuy tuddee qiyaasu dalaala, an takuna al illatu daalatan ala al xukmi wala takunu mujibatan lil xukmi. Moo tax taxqiqan dañ naan qiyaasu dalaala mooy nga bolante benn asloog benn faru ci dalilab xilla ba, ci dalilab xilla ba, waaye laysat bil illati nafsiha. Aywa, wa qiyaasu shabah, ñetteel ba mooy qiyaasu shabah. Shabah mooy ak niro. Huwa al faru mooy banqaas al mutaraddidu bay dengi dengi bay na aslayni diggante ñaari cosaan. Mooy faru bi xew-xew bi bees bi wala li nga bëgg la àtte, am na aslu bum nirool nga mën koo jox àtteem, am baneen aslu bum nirool nga mën koo jox àtteem. Am na ñaari aslu yum nirool wala ñett wala lu ko ëpp. Bu boobaa nooy def? Xoolal bam ca gën a niru, bam gën a niru nga jox ko àtte booba.
Loolu la ñu tuddee xiyaasu shabah, moo ci gën a néew doole nag moom. Xiyaasul illa gën a dëgër, xiyaasu dalaala topp ci, xiyaasu shabah moo ci gën a néew doole. Mooy huwa al faru al mutaraddidu bayna aslayni. Misaal mi mooy ab jaam. Jaam ku ko rey, ku dem rey ab jaamu jàmbur, ndax dañ lay jàppee comme ku rey nit, teg la àtte yi sharia teg ci ku rey nit, wala dañ lay jàppee ku yàq alali jàmbur, ndax jaam alal la, teg la àtte yi ñuy teg ku yàq alali jàmbur, nga war a fay lu ni tolloog yu ni mel. Ñu ne jaam day niroo naa gor, waaw nit la waaye niroo naa gor, ndax nit la comme ni gor nekkee nit, mukallaf la ni gor nekkee mukallaf. Jaam bu jullee wala mu war, bu defee lu baax, bu saraxee, bu jàngee Alxuraan, dañ koy bindal tiyaaba. Liggéey ba muy liggéeyal ab sangam sax di ca góorgóorlu ngir Yàlla, da ca am tiyaaba. Jaam day takk soxna, di jur doom, sañ a fase, ndigali sariya yëpp dal ci kawam, war ko tere sariya yi ñu tere ko. Kon kay niroo naag gor ci wàllu wet yooyu yëpp, waaye niroo naag beneen aslu muy alal. Ngir lan? Alal ji nga xam ne fas wi wala beneen alal, oto bi yaa ko moom, bu la neexee jaay ko sa jaam bi, saa bu la neexee jaay, bu la neexee maye ko jaam bi, bu la neexee maye. Ni nga sañ a dénkaane bu ma faatoo sama alal nangam nañ ma ko joxal diw, jaam bi sañ ko ko, sama jaam bi nañ ma ko joxal diw. Bu la neexee sax dem lépp tayle jaam bi comme ni ngay taylee sa jeneen alal. Boo faatoo ñu miraas ko, donn ko comme ni ñuy doonee sa alal yëpp. Kon niru na ñaar yëpp, niru na gor, niru na ngir bokk gi nekk nit ak bokk gi bokk doon ay nit ak yee ca aju, waaye niru na alal. Léegi nag ñaar yi moom damaa xamul ban la ci gën a niru moo ci am. Ah Ibrahima yow, waaw mbay nga ne bu mu ci gën a niru yow alal. Waaw, li ëpp ci borom xam-xam loolu lañ wax, boo rayee jaamu jàmbur, atteeb ku yàq alal jàmbur la, da ngay fay njëgam, da ngay fay lu toll ni jàmba. Waaye du ca yem nag, bu fekkee yaa tay rey jaam bi moom am nga bàkkaar bi, bàkkaar bi nga xam ne sa diggante Yàlla la moom. Ku rey ab nit wala rawat na ab jullit ci tay benn. Ñaari bi mooy duñ la bàyyi noonu, boo fayee alal ji it dañ lay yar, teg la ay daan yoo xam ne ëllëg doo fa jógee di rey benn jaam. Aywa, mu ne fa yulxaqu def na yéegal ko bi aksarihima ci ba gën a bari ci ñoom ñaar shabahan bihi ak niroom. Ñaari aslu ya bam ca gën a niru rek ca boobu lañ ko yéegal. Comme jaam bi bim niroo gor ci anam yu bari, niruwaat alal ci anam yu bari, waaye alal la gën a niru, ñu yéegal ko ci alal. Wala yusaaru deful mujj nag ilayhi ci qiyaasu shabah maa imkaani maa qablahu, ànd ak jàppandeeg qiyaasul illa wala qiyaasu dalala. Feeg faru bi am na lum niroog lool ba kenn sañu ko caa bañ a xiyaas, muy xiyaasul illa, foofa nga koy yéegal. Bu loolu jàppandiwut, am na lum niru gu dëgër doonte xaw naa wuteeg moom ci wet, muy xiyaasu dalaala, nga yéegal ko foofa. Bu benn cooy amul nag xiyaasu shabah door a taxaw. Wala yusaaru ilayhi maa imkaani ma qablahu. Shurutul qiyaas, gannaaw boo xamee ne arkaanul qiyaas yi ñeent la: faru, aslu, illa, xukmu. Bu ci ne mu wax la chartam. Wa min chartil far'i an yakuna munasiban lil asli. Bokk na ci charti faru bi, xew-xew bi nga soxlaa xam atteem, an yakuna munasiban, mu nekk lu askanoog lil asli ñeel cosaan la, na askanoo ak cosaan lale nga xam ne moom nga ko bëgg a jox atteem. Wa min chartil asli, bokk na ci chartu aslu bi, aslu boobu nga xam ne atte ba mu amoon moom nga bëgg a jox faru bii, an yakuna saabitan, day nekk lu sax. Waaw, mbir mi boo ko bëggee xiyaas ci dara ne da nga koy xiyaas ci nangam te nangam jooja saxul, bu dee xadis la, xadis bu doyadi la, bu wérul la.
Wala da ngeen caa wuute, yow yaa bëgg a wax ne sax na waaye ñeneen ñi ne nañ saxul, ki ngay waxal nga xam ne moom nga bëgg a xiyaasal mbir moom nanguwul ne sax na, du sotti. An yakuna saabitan bi dalil, tegtal firnde moo koy saxal, dalil boo xam ne muttafaqin alayhi, lu ñu dëppoo la baynal xasmayn, diggante ñaari adversaire yi, ñaari way werante yi, ñaari way xuloo yi. Waaw, parce que waa ji boo ne ko lii dama koy xiyaas ci nangam, muy la nangam booba saxul, loola du lu wér, du sotti. Da ngay nangu ne nangam ba sax na, moom it mu nangu ne sax na, te xaqiqatan mbir ma lu sax la bi dalil, nga door caa mën a xiyaas. Wa min chartil illati, bokk na chartu illa ba, an tattarida mu qiyaasu fi maclulaatiha, ca la ñuy illaalam, fala tantaqidu, du firiku lafdan ci baat wala maanan, du caa gene ci maana. Bokk na chartu illa bi, te mooy li ëpp solo moom illa bi ci arkaanu xiyaas yi, wax naa la ko ay yoon. Illa ba da nekk lu taqoog atte ba, saa bu amee atte ba am, bu dàqoo atte ba dàqu. Lu mel ni sàngara, illa xaraamal gi mooy màndal gi, feeg mi ngi mën a màndal, feeg màndal gaa ngi ci day xaraam. Bés bu màndal ga dañee mu dagan. Jàngoon nga ca risaala mooy la wa kullu ma askara kasiruhu min al ashribati fa qaliluhu xaraam. Waaw, naan goo xam ne boo ca naanee lu bëri mandi, naan ci lu tuuti dafa xaraam, parce que lu tuuti li màndal gee ci nekk, doonte tuuti na ba àggul fu mu lay mandilee, waaye mandal gaa ngi fi, boo ci jëlee lu bëri mandi. Moo tax sàngara si naan ci pot bi wala kaas bi ba mu fees, moo nga jël puso bi taqal ko ci macc ko ñooyam, naan nga sàngara rek. Daani sharia di teg ci naan sàngara mooy caw la 80 yar, moom la sharia di teg sa kaw. Bokk na charte àll bi kon an tatrida, mu doon lu ittiraat, ittiraat mooy lu qiyaasu fi maalulaatiha fala tantaqidu, du firiku. Waaw, lafdan wala maana, du fireeku. Fireeku mooy mbir ma illa ba mën naa am te àtte ba du fa nekk, bu mu doon lu mel noonu, na doon loo xam ne illa bi daal ak àtte bi dañuy ànd di wëndeelu wujudan wa adaman. Doon na doy rek mu ne wa min chartil illati an tattarida fi ma'lulatiha fala tantaqidu, du firéeku, waaye lafdan wala maanan daanaka taxaweewu fi taxawaay bu bari lool. Aywa. Wa min chartil xukmi, bokk na ci chartu atte ba, an yakuna misla al illati fi nafi wal isbaat. Atte ba day mel ne illa ba fi nafi, ci bu illa ba dàqoo mu dàqu, wal isbaat ak saxal ga, bu illa ba saxee atte ba sax. Luy illa ba, wal illatu hiya al jaalibatu lil xukmi, mooy la bijji atte ba, la waral atte ba, la waral ñu xaraamal sàngara sa mooy iskaar, mooy boo ko jëfandikoo màndi. Atte bi mooy lan? Wal xukmu huwa al majlubu lil illa. Atte bi mooy li illa bi bijji, nga xam ne bu illa bi amee rek atte bi taxaw, bu illa bi dàqoo atte ba dàqu. Al xukmu yaduuru maa al illati wujudan wa adaman aw nafiyan wa isbaatan. Kon baat yooyu la doon firi, waaye yaakaar naa ne baat yu leer la. Tabarakallah.